Ci yow Mansour Faye, lu Ndar amul ci yow. Mansour Faye, Awa Ndiaye ñëw nangul la sa cër en tant que coordonnateur départemental, mës ta jote ak yow. Yow Mansour Faye, lu tax ndombal tànk booy dagg cadre Awa Ndiaye bokkuñu ci? Mansour Faye, lan moo tax lépp looy nas bokkuñu ci? Bërki Dembo Ndiaye, la jeunesse COJER organisé panel fii, kenn convoqué wul benn jeune. Waaye monsieur Mansour Faye, dañ lay laaj ndagam soxla woon. Monsieur Mansour Faye, financement bu jotee ñu jox jigéen ñëpp te kenn du jox waa kër Awa Ndiaye. Monsieur Mansour Faye, bu ñu mayee ceeb joxe kër yëpp, tëb kër koo xamante ne responsable Awa Ndiaye la. Cheikh Bamba Dièye moo mën a laaj mairie Ndar te mu nekk 3 at xaw ma 4 at rek ministre. Abba Mbaye, xale bu tuuti juddu barki démb, moo mën a laaj mairie Ndar. Mary Teuw Niane mi nekk barki démboo Ndiaye ministre, bu matee 4 at wala 5 at ci la yem, mën a laajte mairie bu Ndar. Alioune Badara Cissé mën a laajte mairie bu Ndar. Ahmed Fall Braya mi nga xamante ne député la mës a nekk rek. Loolu ba mënuñu ko tëb. Awa Ndiaye, am nga yar, am nga teggin, nangul nga président Macky Sall, waaye tey sa base moo jug taxaw ni président Mansour Faye bu la soxlawul, faalewu la, faalewul sa base, bugguñu, yéenewuñu dara, boolewuñu ci dara, bugguñu def ak ñun dara. Kon mairie bii naka ñëpp di laaj.